Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, da ngeen am, da nga am taw fexe rek lañ ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am ju wér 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 yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Bu ko defee xasida gi nga xam ne ba tey moo ci toppaat mooy xasida ala innani arjo, nga xam ne daanaka ñoom ñaar ay cheikh lañ rek, muy ala innani arjo ak ala innani usni, ndax ñoo bokk at mu leen sëñ bi bind bii ci biir koor gi, bii bi sëriñ bi wooree ba wori ci la ko bind, mu taxaw taxawaayu muutam koor. Bu dee ala innani usni nag dafa taxaw taxawaayu koor. Ñoom ñaar ñëpp Sëriñ Tuubaa ngi leen bindee foofee ca Maayomba ca géej ga. Cheikh Mahmadul Amin Diop Dagana day nettali ne, waaye moom indiwut man at la ko bind, waaye dafa nettali rek ne sëñ bi nettali na ci tukkib géejam gi lenn ci at yam nekkoon ca Maayomba rek ca géej ga. Moom it dafa am saw bu nu sol, maanaam lu tax sëñ bi bind ko, comme ni nga xamee ne xasida gi ñu génne noonu la amee saw bu nu sol lu tax sëñ bi bind ko. Ndax xasida gi ñu génne nañ ko nettali woon léegi, muy ñaar ñooñu nga xam ne kenn ki moo digoon kenn ki potu gëttu miska ba ñu ci xuloo mu jaral leen lu ne. Loolu moo tax sëñ bi bind xasida gi. Bii nag Cheikh Mamadul Amin Diop Dagana day nettali ne Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee foofee ca Mayumba am na ci woor yoo xam ne moom Sëriñ Tuubaa bu daan koor, moom foofu mu nekkoon réew mi maanaam fonkuñu woon weeru olof, maanaam fonkuñu woon weeru olof. Luñ gënoon a fonk mooy lan? Weeru tubaab. Ba tax na moom lu ko daan xamal ne koor ñëw na ba mu man koo woor mooy weer wu dee rek da koy bind. Neen suñu borom da ko daan defal tawfiix di ko yenkiwal weer wu dee rek suñu borom xamal ko ne ko ah weer wu dee na, mu bind ko. Noonu lay def nag ba weeru koor yi ñëw mu xam ne ah weeru koor kat léegi ñëw na. Ndax nee ne réew moom de ñoom du ñu jëfandikoo lenn lu mooy weeru, maanaam weeru tubaab. Ñoom loolu rek mooy leen itteel, waaye weeru olof ñoom itteelu leen. Nee na benn bis nag weeru koor dafa ñëw, ma woor ko ba noppi. Bi ma wooree ba koor ga jeex ma wori ca suba ga ma def lu ñuy def lépp, muy sangu, def mboolem li nga xam ne sunna digle na ko ku ko def ci koor, waaye ku ko def ci julli korite lépp ma def ko, mboolem loo xam ne sunna digle na ko rek. Bi ma sangoo def lépp ci laa génn nag ci dëkk ba, ne ah taxawal nag léegi nag ma dem julli ji xeet mu dul fitri. Nee na bi ma génnee ci dëkk bi ma taxaw xool ci penku bi ak sobi, xool ci ndeyjoor ak càmmooy. Ngir lan? Lu tax ma taxaw di xool mooy dama bëggoon bu fekkee am na keneen koo xam ne dana julli ma ànd ak moom ñi julli dul fitri. Waaye nee na gisuma kenn, ma xool ba sonn gisuma kenn. Nee na ci tuuti rek am ñaari njegemaar yi, muy ñaari jànq, maanaam jigéen ñoo xam ne ci masalan daal ay jànq lañ, maanaam tolluguñ, maanaam dooguñ jànq yu mag, kalefee guñ bu mag. Nee na bi ma kàbbaaree ba commencé julli ne allahu akbar, ñaari jigéen ñooñu ñoom dañoo yéemu, dañoo taxaw sama wàll rek. Saa yu ma kàbbaaree rek ñu commencé di ree, ndax ñoom mosu ñuy gis kuy julli kuy kàbbaar di julli, moo tax bu ma kàbbaar di julli rek ñu may ree. Nee na loolu yëpp maa ngi kàbbaar rek.
Bu ma kabaaree ñi ree, bu ma dalee saar di jàng ñi ngi ree. Nee na noonu lañ def rek di ma ree di ma ree. Maa ngi julli ñi may ree rek. Ba ma sëlmal nag, ba ma sëlmalee ba noppi xutba, ba ma xutbee di diyaale ak sama borom, na ko: yow sama borom, ah man de woor naa weeru Ramadan comme ni nga ko digalee, woori naa itam, sangu naa, julli naa comme ni nga ko digalee, waaye nag awma muutam koor. Te itam bu ma amoon muutam koor itam gisuma kenn ku ko yelloo koo xam ne wóor na ma ne danaa ko mën a jox ba man koo jëriñoo. Kon daal lu ma lay ñaan yow sunu borom, dollil xéewal ak mucc ak barke ci kii nga xam ne mooy sunu sang bi tey sunu kilifa, turam mooy Muhammad, waaye nag moo koy waa këram ak saabaam yépp. Waaye nag maa ngi lay ñaan nga nangul ma lépp loo xam ne yaa ko digle ba noppi ma man koo def di ko def, nang ma ko nangul. Waaye nag na nga ma ci bindal yool. Lépp loo xam ne yéene naa ko te lott ko, mooy manuma ko te yéene naa ko te lott ko, nang ma bindal yool ku ko def. Neen nag ci laa sadd xasida gi, mooy xasida ak ala inna nii arjo. Koor googu nag mu wooroon ba noppi amul muutam koor, ba noppi diyanteeg suñu borom xamal ko na ko: ah, woor naa ni nga ko diglee, woori naa itam, def naa lépp, waaye nag muutam koor rek laa amul, te bu mu ko amul itam gisuma ku ko yelloo koo xam ne danaa ko ko jox. Ci la bind xasida gi nag mu taxaw taxawaayu muutam koor ca sens. Moo tax xasida gaa ngi tàmbali fii. Moo tax sëñ bi ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali sama xasida gi ci turu Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, buur bay ajiram ku ko soob ci àlaxira. Allahuma, yow sunu borom, maa ngi lay ñaan, zalli, Yàlla nga dolli xel, wasalim, ta nga dolli góolu, wa barik, ta nga dolli barke, ala sayidna, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Waaye nag salaatu googu, wa ali, moo ki waa këram, wa sahbi, ak ay saxaabaam. Waaye waccaal, Yàlla na nga def xaasil xaafiyata gii xaafiya gii xasida, te muy xasida ak ala inni ni arjo al atiyata gay aji dikk, muy gi may bëgg a taalif nii, na nga ko def fawxal miimiyati, mu kawe xasida gu ñuy wax miimiya, te mooy xasida gi ñu génnee, te mooy ala inni ni usni, saahiran, ci lu feeñ, wa baatin, ak ci lu nëbb. Daal dina ko amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow mi borom bi fi, na nga ko def nag bi jaahi, ci darja yonent bi, salla, Yàlla na dooli xéewal alaaw Yàlla xale yi ci yonent bi, wa salamata, ma dooli ko wóolu. Mu ne yow sunu borom, gannaaw bi ma tàmbalee ci turu Yàlla, ci sa turu barke wii nga xam ne lépp lu nit da mën a tàmbali, bu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim day barke. Yàlla mi nga xam ne muy xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna, tey ajiram ku ko soob ci àllaxira, maa ngi lay ñaan nag nga dolli xéewal gu ànd koog mucc ak barke ci kii nga xam ne mooy sunu sang bi tey sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Waaye nag xéewal googu ak mucc googu na ñëw ba ci waa këram ak ay saabaam yépp. Waaye Yàlla na nga def sama xaafiya gii muy lu muy daanee xaaf. Boo déggee xaafiya mooy fii wëy di daanoo. Boo déggee darbu nag mooy ci liñ ko tëgg, bii baxru bii liñ ko tëgg, baxru rajas wala baxru tawit wala basit wala majit, noonu nga ko toppee mu taqaarib wala yu mel noonu, nga xam ne xeeti baxru yu am yépp fukki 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 yépp ak juróom benn. Bu dee xaafiya nag boo ko déggee mooy wëy ni muy daanoo. Comme ala innani arjo min al waasi al xaqi bi jaahil muqafa nasiril xaqi bil xaqi, nga xam ne xaaf rek lay daanoo. Loolu mooy xaafiya. Waaye lan ci jublu rek mooy xaside gi, maanaam xaside gii muy bëgg a taarif te muy mu tuddee ko xaafiya ngir lu muy daanoo, maanaam nakawe miimiya bii nga xam ne moom la njëkk a taalif ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Dal ne ko Yàlla na nga nangu ñaan yow mi nga xam ne yaay borom mbindéef fi, waaye na nga ko def loolee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaside gi nag moo tàmbale fii, mooy alaa alaa yégal ne man Sëriñ Tuubaa inna nii man de arjo danaa yaakaar minal waasiha ci Yàlla muy aji yaatu ji tey aji yaatale, alxaq Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg, bi jaahil Mustafa, ci darajaay kañu xencu ka nga xam ne ci darajaam, ci darajaay kañuy xenc ko, naasiril xaq, ki nga xam ne mooy aji dimbale dëgg, bil xaq, ci dëgg, nga xam ne da ko jaaree ci dëgg. Mu ne man Sëriñ Tuubaa de maa ngi yaakaar ci Yàlla mi aji yaatu ji tey aji yaatule. Yàlla mooy ki yaatu waaye ba noppi di yaatale. Yàlla mooy alxaq, mooy dëgg. Waaye nag ci darajaay ki nga xam ne mooy ku ñuy xenc ko, nga xam ne dañ koo xenculoo Yonent yu ko fi jiitu woon na ko anni ittabi millata Ibrahima hanifa, waaye moom it ñi di ko xencu. Waaye mooy ki dimbale dëgg, waaye dimbale gi mu dëgg dimbale dëgg da ko jaaree ci dëgg. Moo tax mu ne alaa yëgal na nit ñi man Sëriñ Tuubaa de arjo danaa yaakaar minal waasiyan ci Yàlla muy aji yaatu ji tey aji yaatale alaq Yàlla muy aji dëgg bi jaahil Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg bi jaahil muqafa ci darajaay ka ñuy xenc ko naasiril xaq ki nga xam ne mooy aji dimbale dëgg bil xaq ci dëgg jaaree ko ci dëgg. Mu ne alayhi Yàlla na doole nekk ci yonent bi salaatullahi dolli teralug Yàlla summa salaamuhu topp dolli wóolum. Maa ngi yaakaar ca moom nag liqaa yi samak dajeeg samak taseeg sariyan ci lu gaaw ixwati samay mbokk yi nga xam ne moom la bàyyi Sénégal, waaye nag bil huda ànd ko njub ga nga xam ne alxaq mooy dëgg. Mu ne li ma yaakaar ci Yàlla mi nga xam ne moo tudd alwaation ak alxaq mooy aji yaatu bi tey aji yaatale waaye mooy dëgg. Li ma yaakaar daal mooy léegi nag ñibbi Sénégal dajeeg samay mbokk, waaye nag bu may dem naa ànd ak njub gu mat sëkk, njub gi nga xam ne moom rek mooy dëgg. Moo tax ne maa ngi yaakaar ci moom Yàlla liqaa yi sama dajeeg sama taseeg sariyan ci lu gaaw ixwati samay mbokk ñibbi Sénégal, waaye nag bil huda bu may dem Sénégal naa ànd ak njub bilaq njub bil huda ànd ko njub alxaq njub gi nga xam ne moom mooy dëgg. Waaye nag wakaw nii ak sama nekk abdan mbir moom di ab jaam buy jaamu loxo ñeel Yàlla, waaye nag saa daan doon ku texe mukkamalan doon ku ñu matal, waaye nag xadiman mbir moom ma doon koo xam ne damay sax dàkk di liggéeyal li abdil xaq ñeel ki nga xam ne mooy jaamu dëgg bi Muxtaar yi ki nga xam ne tànn na ko alxaq Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg. Mu ne kon bu may ñibbi Sénégal daal lii rek laa soxla, muy bu may taseeg samay mbokk muy sërice bi muy naa ànd ko njub gi nga xam ne moom rek mooy dëgg. Waaye nag ma doon jaam boo xam ne damay texe mboolem li ma bëggoon yëpp dama koy am, lépp day mate ci man. Ma doon jaam boo xam ne maanaam damay jaamu Yàlla te duma ci dañ mukk, doon ku texe waaye doon koo xam ne jaam boo xam ne day matal mboolem fànn jaamu Yàlla bi, waaye nag doon kuy liggéeyal ki nga xam ne mooy jaamu dëgg bi, nga xam ne abdil xaq mi ci jublu yonente bi nga xam ne Yàlla mi tudd alxaq te muy dëgg mooy ku ko tànn settee ko ci mboolem mbindeef yi, teg ko ci kaw mboolem mbindeef yi. Moo tax mu ne wakaw nii ak sama nekk abdan di ab jaam loxo ñeel Yàlla, waaye dan doon ku texe waaye mukkamalan doon ku ñu matal, waaye nag xadiman mbir moo ma doon koo xam ne damay sax dàkk di liggéeyal li abdil xaq ñeel ki nga xam ne mooy jaamu dëgg bi te mooy yonent bi Muxtaar yi ki nga xam ne tànn na ko alxaq Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg. Mu ne ilaahi yow sama borom maa ngi lay ñaan bi jaahil Mustafa ci dara yaay ka ñu tànn ka suma aalihi topp ànd ko waa këram. Ixfir Yàlla na nga jéggal li ñeel ma, waaye wali kun maa ngi lay ñaan nga nekkal ma, waaye wal taqut nii maa ngi lay ñaan nga wommat ma maal xet ànd ko gore ga gorel ga gorel ga. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci darajaay ka ñu tànn ko te mooy Mustafa, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma waaye nga nekkal ma mboolem lu ma bëgg rek nga defal ma ko, waaye nag nga wommat ma di ma xëcc di ma jëmee ceew, waaye nag ànd ko gorel ma. Nga xam ne alxet moom ñaareel bu ñu ko waxee rek mooy koo xam ne dañ koo gorel léppam ca safara, lépp lu mu mën a def rek neex na Yàlla, dañ koo gorel ci lépp, dañ ko defal istilaax defal ko xet ko. Mu ne nag maa ngi lay ñaan ilaahi yow sama borom maa ngi lay ñaan bi jaahil Mustafa ci darajaay ka ñu tànn ka suma alihi topp waa këram. Ixfir Yàlla na nga jéggal liye ñeel ma, waaye wali kun maa ngi lay ñaan nga nekkal ma, waaye wal tuq nii maa ngi lay ñaan nga wommat na maal xet ka ànd ko gorel ga.